Yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu noori ramadaan Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan tamuim nuy jaamu rabbul harsi daa iman mu diim tam dëgëral nañ ñu ko may faww bi jeexi Fatima siyaami lañu wàcce alxuraan ñépp ci war di alxuraan nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba baatinin yaaram ba te teralal ko weer wi màggalal ko ko jëme ci suñu yitte bu wér wooral.
Mu gën a abonné seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale.
Kii daa mel ni imaam la.
Ok, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ Lam.
Waa imaam.
Waaw Touré, ñu ngi lay ziar baax.
Ñoo ngi dellu ziar.
Na ngeen defee yitte yi?
Waaw, sant nañ bu baax kay.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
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 Dëgg la kay, alhamdulilah.
Jàmm rek.
Barikàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, xam naa bu dee jàppoo sax dama xawoon a soxla de.
Waaw, baax na.
Waaw, bu dee jàppoo rek, waaw, incha allah.
Maa ngi ñëw incha allah.
Waaw, baax na fa, incha allah.
Man de kon bay ba ma dëpp te dem kër imaam, xam nga bëgg dem bàyyi ko beneen yoon.
Di baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu noo ngi dagaanati bi.
Boo demee daal nga jéem a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Maa ngi woo sànq sax sa papa Lamp naan ko pour mu ñëw mu gunge mi ñëw delloo ji la foofu sa papa. Waaye boo demee daal na nga gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Waaw, fexe boo demee daal nga nekk fa ab royuwaay. Waaw, boo demee daal na nga nekk koo xam ne ni ku ñuy roy la. Waaw, képp ku taxaw yow nga fex kaa xëcc ci li nga nekk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi ziar ba.
Waaw, sëñ Lamp.
Imaam.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñoo ngi ziar.
Ñu ngi def yitte yi.
Ñu fal.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñoo ngi ziar.
Alhamdulilah.
Bàyyi nga am jàmm.
Ñu ngi sant baax.
Alhamdulilah.
Barika alhamdulilah.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi sant baax.
Bàyyi na ci jàmm baax.
Ñu ngi jàmm baax.
Alhamdulilah.
Barika alhamdulilah.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah dakar.
Ana soxna yi?
Imaam, maa ngi jégalu de, mbaa yàgguma si yoon bi rek.
Déedéet, déedéet, amul problème.
Alhamdulilah.
Barika alhamdulilah.
Daa fekk ma am aw yoon ma jàppoon sax, waaye dama woo rek ma ne na far wàññeeku benn yoon.
Dëgg la kay.
Loolu moo tax waaw.
Yéen a si jàmm baax.
Ñoo sant bu baax.
Ah, moom kay woote bu jàmm rek.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, woote bu jàmm rek.
Alhamdulilah.
Woote bu jàmm rek. Suñ problème mii daal nga xam ne bàyyi ma andiwoon na ko fi. Moom laa doon xalaat daal. Ñu jëm kaa nga gunge ma daal ma jëm kaa yóbbu.
Waaw, mu nga jëm ko.
Ndax xam naa yow moom wóolu bàyyam nga bu baax a baax. Waaw, te ba mu fi ñëwee te yow la àndoon nga andi ko fi. Waaw, moo tax daal bi ma xalaatee yóbbu ko daal sama xel jëm ci kenn daal ku dul yow. Man daal naa la woo nga gunge ma daal ma jëm kaa dellu bàyyam, ndax daal wax dëgg Yàlla ni muy doxalee daal léegi ci nii daal dal na sama xel. Te la ca bàyyam bëggoon tamit, waaw, wax dëgg Yàlla moom du ma wax ne am na ci lépp ngi ci moom, waaye li ci gën a bëri daal moom wax dëgg Yàlla xam naa ne daal mi ngi ci moom. Waaw, sama daal léegi daal comme lu la ko fi bàyyam andi woon te dem na ba am ci xel mu daal, ma soñoon daal léegi daal ñu ànd daal ma jëm kaa jox bàyyam, waaw.
Loolu de moom wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax a baax de moom. Sant nañ ci bu baax de. Nga xam naa ku ko xool it moom bu la waxut it moom sama xel dana dal. Ndax biñ ko fi indi ni mu meloon it, li ñuy wax rek nit moom daanaka boo bëggee xam na mel dëgg-dëgg dana xaw a jafe, waaye di doole ñaan rek suñu borom guddal sa fan te yokk sa wér.
Amiin, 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 amiin.
Te yéene ji nga si am it xam nañ ko bu baax.
Dëgg la kay.
Yaakaar ji nga am si moom it ba tax nga bëgg koo delloo waay juróom it, Yàlla suñu borom mot yaakaar bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, amiin.
Ndax lii dong la waay juróom bëggoon. Dong la waay juróom bëggoon. Moo tax bi ñu ko waxee rek suñu xel ñun ñëpp maasandoo dem si yow. Yàlla suñu borom guddal fan bu baax rek.
Amiin, amiin.
Bu ko defee mën nañoo egg kon.
Kon waaw, mën nañoo waaj.
Waaw, solo suñu borom.
Waaw, xam naa da ngay jëm jël saag bi.
Ayaa rahim.
Mbokk yi, comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen, ñu di leen jéglu bu baax a baax si vidéo yi nga xam daan nañ ko def te tey ñu am si ngànt, ñu ngi leen koy tubal bu baax. Waaye dina xam ne ñu ngi si guddig 27 gi. Ñu wax ne koo xam ne julli na ci 12 raka, raka bu ci nekk fatiha benn yoon, inna anzalnaahu 10 yoon, dees na ko bindal tiyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonent ya lañu koy boole. Loolu moo doonoon naafila tey gi ak ngëneel yi mu àndal. Di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, insha allahu rabbi.
Daan Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Ba te teralal ko weer wi, màggalal ko ko, jëme ci suñu yitte bu wér wooral.
Ngeen a abonné seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne.